Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole leen defal jàmm te defal na ko barkeb Alquranul Karim. Do wax ni képp koo xam ne rek yittewoo nga liggéey bi, incha Allahu rabbi, ñoo ngi lay woo ci suñ beneen chaîne bii nga xamante ne bii mooy Khelcom TV. Boo enregistré numéro bii nga xamante ne bi moom ngay jàkkaar lool, di nga gis WhatsApp bi. Boo gisee WhatsApp bi, nga envoyé ci vocal. Boo ko defee, ñu envoyé la lien bi, nga mën a dem abonné wu ci seen Khelcom TV directement, incha Allahu rabbi. Nga xam ne chaîne la boo xamante ne bii ci fànn yépp ci xeeti xam-xam des na ko fa indi ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi leen fay xaar nag bu baax a baax a baax ci képp koo xam ne mi ngi dégg kàddu gi. Di leen jéggulu mbokk yi, te xam ne jamono rek moo ñu xaw a tànc ak gëj gee ñëw ci liggéey bi. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni woy leen di abonné te yaatal vidéo yi te di ko partagé. Tey nag ñu indi leen jat goo xamante ne bii jat gu doy waar la ci képp koo xamante ne bii dangay tux wala ngay naan. Koo xam ne day tux, moo xam cigarette la, moo xam bon la, wala koo xam ni dafay naan sàngara ci kàttanu suñu Borom, wala koo xam ni maanaam xeet yi bon yooyu daal da koy def, ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, bu ko jëfandikoo dina ko bàyyi. Waaye laata loolu, di wax ni képp koo xam ni bëgg ngaa jokkoo ak noonu, incha Allah mën ngaa woote ci numéro bii di 793 94 37, wala numéro bii di affiché, incha Allahu rabbi. Ci yow mi nga xam ne yaa bëgg jaaro bi damuy dox ci bayre ak kaaraange ak wërsëg, wala yow mi nga xam ne yaa bëgg sunu ndomba gi nga xamante ne bi moom la ñuy wax sayful aada yi, dañ koy wax sampu nit, wala yow mi nga xamante ne bi yaa bëgg deru kund bi nga xam ni moom lépp loo xam ne weñ la, képp ku la ko xàccal mu damm, moo xam paaka la, moo xam jaasi la, boo ko amee. Te it meneen mbir nekk ci moo xamante ne ci deru kund bi duñ ko wax ci internet lu dul ki nga xamante ne bii liggéeyal nañ ko ko. Waaye mbokkam yow mi xam yaa bëgg ndomba gi nga xam ne boo ko takkee, bu la nit juboon yor ñam wu bon, bu la jubee rek mu këpp, ñam wa day këpp. Moo xam lekk gu bon la, moo xam da caa def tooke, moo xam da caa def loo xam ni dalay lor, ndax bari na métiti biir yoo xam ni lekk gu bon moo koy waral ci doomu aadama. Wala yow mi nga xamante ni bi yaa soxla sunu garab gi nga xam ne dafay dox ci wàllum kartan, góor gu néew doole ci wàllum sëy. Moom nag bii ma leen di wax, képp koo xamante ni bii am nga ko, ñu liggéeyal la ko. Bu fekkonte ni bii am nga 100 at, bu la neexee mën ngaa wut ñeenti soxna. Wallahi wal quraani. Mu doon lu bu doy waar boo xamante ni bii mag ñi dañoo wax ni képp koo xam ne am nga ko, bu fekkonte ne bii am nga 100 at, màggat mu am 100 at nga, bu la neexee mën ngaa wut ñeenti soxna ay xale. Waaw, mu doon nag loo xam ne lu doy waar la lool. Képp koo xam bëgg nga ko te mu jaral la, incha Allahu rabbi, boo jaaree suñu numéro bi di ñu jot, incha Allahu rabbi. Am na ci boo xamante ne bii sunguf la bu ñuy defar, boobu moo gën a yomb moom sunguf bi. Am na ci boo xamante ni bii tam moom itam wàllu saafara lay doon, waaye nag jinjeer lay àndal, ndoxu jinjeer, traitement lay doon 7 fan. Kooku loo néew néew doole, ci kàttanu suñu Borom, boo ko jëlee 7 fan, da nga mel ni waxambaane wu beesu mustaxam jigéen ci kartan, incha Allahu rabbi. Waaye yéen ñi nga xamante ni bii yéen a bëgg càngaay bii nga xam ne day indi wërsëg ci anam gu gaaw, te ñu koy wax càngaay la kuy wër wërsëg, ak li nga xamante ni moom la ñu secret millionnaire, dañ koy liggéey ci yaasin, ak secret bi nga xam ne képp kuñ koy liggéeyal, bu la neexee ñu signé ko, at min ko liggéey, bis baag weeroo balaa dellu si, ñëpp leen la dégg ci alal ju bari. Te lépp nag di ci Alquranul Karim, ndax ñun defuñu dara loo xamante ni bii day génn Alquranul Karim. Waaye nag képp koo xam ne dangaa tëju te bëgg a xam say sarax, wala mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu yan sarax boo ko saraxee say mbir dox, wala mi nga xam ne yaa am aajo te bëgg a xam saraxu aajo ba, wala mi nga xam da ngay dugg ci mbir wala nga xëccoo wala ngay concours te bëgg a xam man sarax ngay saraxe pour mën a am ndam ci concours boobu, boo ñëwee ñu seetal la ko, incha Allah. Seet gi nag 3000 la, incha Allahu rabbi. Wax la say sarax nga di ko saraxe, say mbir di dox ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye mbokk mi may déglu bu baax, ñoo ngi leen di fàttali rek, incha Allahu rabbi, Yàlla dogal na, xam naa ne incha Allah ñi nga xam ne ña ngi woote ngir bëgg ñu ñëw Dakar, am nañ ci yéene lool.
Incha allahu rabbi am nañ ci yéene lool ci kàttan suñu Borom ngir ñëw Dakar. Waaye comme na ma ko waxee rek, incha allah ba Yàlla dogal na am na mbokk mënu woo ba nu waxtaan ci fànn googu incha allah. Waaye lu ci xew rek incha allahu rabbi bu fekkente ne bi yegsi naa dinaa leen ko wax ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax jafe-jafe bi lu ko waral mooy ñàkk fu nu nekk rek moo ko waraloon. Makkaan moo xamante ni bii dana taw féexe ban man faa nekk rek moo waraloon ñëwuñu Dakar boobu ba na gën a di ko wàcc. Ndax nit kat boo jógee pour dem fa ngay dem da nga fay xam am fa dal waaye boo xam dana mucc ayib, rawat na koo xam niñ dañ koy soxla incha allahu rabbi. Buñ ko amee rek ci kàttanu suñu Borom danañ di fa ñëw di jëflanteeg ña nga xam ne ñoo féete Dakar te bëgg ne gis ci gisinu yomb incha allah. Bu ko defee den man di fa ñëw di fa jàpp bis yoo xam den ko man di fa wëyal. Bu ko defee ngeen ñu fay fekk incha allahu rabbi ci kàttanu suñu Borom. Mbokk yi, tey lu ñu indi mooy lii ngeen di gis ci kàttanu suñu Borom, mu doon liggéey boo xam ni képp koo xam ne da ngay tux wala ngay naan sàngara, incha allah boo ko bindee 12 fois, 12 yoon. Moom nag da nga koy bind, boo ko bindee ba noppi baat yooyu ngay gis moom ngay bind 12 yoon, 12 fois, nga def ko saafara, def ca boole kook sawum nag mu naan ko sawum nag. Saafara sa nag boo ko dee defal nit, fexeel ba bul ko wax ni ko sawum nag dajaa ànd. Yow fexeel ba am sawum nag rek sutte ko ci saafara si. Saafara si nag mën naa nekk lu yem nekk ci potu bër nga sutt ci, nga def ci saafara sa. Maanaam boo ko bindee da ngay wut ndox si yem def ko ci potu bër, jël kayit gi xooj ko ci, bàyyi ko ab diir mu yàbbi. Bu ko defee boo amee sawum nag nga sutti ko ci kàttanu suñu Borom, jox ko borom mu naan. Moo xam kuy tox la, moo xam kuy naan sàngara, bu ko naanee ci kàttanu suñu Borom dana ko bàyyi ci kàttanu suñu Borom kem na mu gën a gaawee. Yal na ci suñu Borom def barke ak ngëneel ak sutura ak tawfiix bi jaahi xaadim rasul. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.